Kuréel goo gis day am jubluwaay, te jubluwaayam boobu mu am mooy tax mu mën a wuti way lëngoo bu ko ci jàppale. Kon bés boobu lañ leen di présenter suñu plan stratégique. Dinañ exposer tamit lépp loo xam ne dinañ ko bay muy meññ ci région de Thiès, wala ñu koy produire muy nen wala ganaar, wala ñu koy transformer muy céréale wala halieutique wala fruits et légumes wala laitière. Dinañ ko fa présenter, incha Allah. Exposition boobu dafay ànd ak dégustation, ndax bëgg nañ le 16 waa Thiès ñoo war a def dégustation bi, le 17 waa Mbour ñoo ko war a def, le 18 tamit waa Tivaouane ñoo ko war a def. Dégustation yooyu dañ koy basé ci produits locaux yi, ndax ñun dañoo gëm ni dañoo war a bay li ñuy dunde, waaye buñ ko bayee ba pare tamit dañ koy dundewaat. Dañ koy gëm te di ko gëmloo nit ñi. Bés yooyu nag ñu ngi ko marraineel suñu première dame Marème Faye Sall, ndax it mooy présidente Servir le Sénégal fondation bi, te dañoo bëgg fondation bi nekk marraine bu fédération professionnelle. Du rek dañ ko yemale ci journée yi, waaye dañoo bëgg mu yor ko, wéyale ko ak ñun. Am nañu tamit ay parrain, muy parrain régional, am na tamit parrain boo xam ni au niveau national la, muy Serigne Boub, war cee ànd ak ñun, gunge ñu ci, jàppale nañ ci. Bés boobu tamit woo nañ ci nag bépp maire boo xam ne yaa ngi ci région de Thiès, 50 maires yi ak trois conseils, président conseil départementaux yi ak seeni conseillers. Jigéen ñi nga xam ne nag ñoo woote, muy 3000 femmes yi nga xam ne ñooy membre FEPART ci bisu tey bii ñu ne, 3000 yooyu ñooy woo seeni kilifa, muy partenaires yi, muy maires yi, muy député yi, muy ministres yi nga xam ni Yàlla dogal na am nañ, yor nañu ministère yu ñu war a mën a jàppale jigéen ñi. 3000 femmes yooyu dañ leen a xàjjatle par secteur. Boo ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy def production céréale di ko transformer, ab lim la. Nga ñëw ci ñiy bay légume di ko transformer, ab lim la. Nga ñëw ci ñi nga xam ne ñooy def produits locaux yi, keccax yeeg gejj yeeg sipax yi, ab lim la. Lim yooyu nag, ku ci ne jàpp nañ ne am nga ay jafe-jafe ci secteur ba nga ne. Jafe-jafe yooyu nag ñun moom la ñu càmbar, tënk ko ci benn këyit, fas yéene wut ay partenaires yuñ ci àndal pour saafara ko. Mébét nañu ni commune bu ci nekk ci 50 communes yi dinañ fa taxawal benn unité de transformation des produits locaux. Su dee céréale la war a am, ñu defal ko ko. Su fekkee ni dafa war a am fruits et légumes, ñu defal ko ko. Bu dee halieutique la war a am tamit, ñu defal ko ko. Mébét nañu ni dañuy am ay centrale d'achat ci trois départements yi, Thiès, Mbour ak Tivaouane. Centrale d'achat yooyu tamit dinañ ko wax bés boobu naka la war a bindoo, ndax moo war a jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci agro ba dootuñu am jafe-jafe ci wàllu matière première, wala dootuñu am problème ci wàllu emballage, wala dootuñu am problème ci wàllu autorisation Fra ak ñoom seen. Kon jafe-jafe yi mën a tënk jigéen ñi ci transformation loolu rek la: ñàkk matière première bu doy boo xam ne qualité la, wala nga ñàkk unité boo xam ne fa nga koy transformer, wala nga ñàkk emballage boo xam ni moom nga ko war a emballer, wala nga mën a ñàkk foo xam ne fa nga ko war a jaaye ji. Kon ñun bëgg nañu vraiment suñu jigéen ñi respecter norme liggéey bi, am produit qualité, am emballage yu baax, am fuñ ko mën a jaaye ji, lëkkaloo ko nag ak suñu ay partenaires.